Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Barthélémy Dias di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, barki démb daal dinay dund bësam gu gën a triste ci histoire politique am. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Barthélémy Dias ki démb daa am ñaari mbir yu tiis yu daal di dal ci jëmmam. Bu ci jiitu moom mooy que ne ginnaaw bu waa conseil municipal bu daal di nekk ci biir mairie ba ca Dakar jëlee woon akub ndogal ne dañuy daal di amal ay élection ngir daal di tabb keneen ku ko war a daal di uutu ci bopp mairie ba ca Dakar, kookee dafa entamé woon akub procédure judiciaire ngir élection boobee bañ a daal di am ci biir mairie ba ca Dakar. Si li ni mel, Barthélémy Dias ak avocat mi dañoo dugaloon akub requête buñ dippee requête à fin de sursis à exécution ngir daal di neenal élection yooyee ñu namoon a amal ci biir mairie ba ca Dakar. Waaye nag requête boobee juge des référés bu daal di nekk biir Cour suprême da koo dàqoon, te ne lu sabab mu daal di dàq requête boobee moom mooy que ne avocat wu Barthélémy Dias yi dañoo daal di amal akub erreur ci requête boobee ñu daan sàkku ci biir Cour suprême, ne léegi requête à fin de sursis à exécution dañ ko dépassé ci réewu Sénégal, amatul. Te ne loi bi dañ ko daal di changé en 2018, ne si lañ ko changé daal di koy def requête à référé de suspension. Waaye tamit juge des référés daal di wëyal ne ngir ñu daal di koy dugal biir Cour suprême li ni mel daal di jàpp daa am ñaari critère suñ koy daal di tënk, ne bu ci jiitu moom mooy day am urgence, maanaam lu mënta xaar. Waaye tamit ne beneen bi day daal di am doute, maanaam ay lënc-lënc. Nee nag requête bi nga xam ne moom la Barthélémy Dias ak ay avocat mi dugaloon biir Cour suprême amut lenn lu urgent, maanaam lu mënta xaar te muy menacer intérêt public mu daal di ciy am. Waaye tamit ne amut benn lënc-lënc, te ne li ni mel moom moo sababoon mu daal di dàq requête boobee Barthélémy Dias ak avocat mi dugaloon biir Cour suprême ngir daal di sàkku ñu daal di dàq élection yi ñu daan amal ngir daal di tabb ki nga xam ne moom moo ko waroon daal di uti ci bopp mairie ba ca Dakar. Ñaareelu mbir mi moom mooy que ne kii di Abbas Fall, ginnaaw ba ko Barthélémy Dias jaaye woon doole daal di koy dàq par la force ci biir mairie ba ca Dakar, barki démb la jëloon revanche am ci kaw kii di Barthélémy Dias. Coo loolee nu mu demee moom mooy que ne Barthélémy Dias ci élection locale yi ñu daan amal ci réewu Sénégal en 2022, li ni mel daa fekkoon parti bii di Pastef ak parti bii di Taxawu Sénégal, di parti bi nga xam ne moom la Barthélémy Dias bokkoon te Khalifa Sall di ko daan jiite, dañoo jege woon lool ba li ni mel sababoon ñu daal di fi samp akub ngandam coalition ngir daal di jàmmaaloog régime président Macky Sall, te coalition boobee ñu dippee woon ko Yewwi Askan Wi. Ci élection locale yooyee ñu namoon a amal ci réewu Sénégal en 2022 ngir daal di tànn maire bi nga xam ne moom moo war a daal di jiite mairie ba ca Dakar, waa parti bi di Taxawu Sénégal, di parti politique bi nga xam ne moom la Barthélémy Dias bokkoon te Khalifa Sall di ko doon jiite, dañoo bëggoon a jël kii di Soham Wardini daal di koy def seen candidate, ndax Khalifa Sall moom Soham Wardini la bëggoon a daal di jiital ci élection yooyee. Li ni mel nag moom moo sababoon kii di Abbas Fall mi nga xam ne ci biir parti bii di Pastef la bokk, amaloon ay jéego yu am solo ngir kii di Barthélémy Dias daal di nekk candidat wu Taxawu Sénégal, daal di am ay sens ngir daal di nekk maire bu daal di nekk ca Dakar. Si li ni mel, kookee di Abbas Fall dafa amaloon ay démarches ba daal di fexe ba kii di Ousmane Sonko daal di mettre la pression kii di Khalifa Sall ngir kookee daal di bàyyi candidat bu mu choisiroon pour partem bi te muy Soham Wardini, daal di jël Barthélémy Dias daal di koy def candidat wu Taxawu Sénégal. Ginnaaw nag ba Abbas Fall amalee jéego yooyee ba président Ousmane Sonko mettre la pression Khalifa Sall ba kookee mujjee daal di tabb Barthélémy Dias candidat, président Ousmane Sonko ak Abbas Fall yemuñ si li ni mel, waaye dañoo baataluloon campagne kii di Barthélémy Dias ba loolee daal di sabab Barthélémy Dias ci élection locale yi ñu daan amal ci réewu Sénégal en 2022 mu daal di fay jaare daal di nekk maire Dakar. Waaye nag kookee di Barthélémy Dias dañoo daal di jékki-jékki daal di koy gis ci bés bi nga xam ne Moom la waa Conseil constitutionnel rejeté woon candidature Ousmane Sonko, mu daal di jàmbu waa parti bii di Pastef, jàmbu Ousmane Sonko ba noppi tàmbale di guerre waa parti bii di Pastef ci biir mairie ba ca Dakar. Si loolee la kookee di Barthélémy Dias jaaye woon doole kii di Abbas Fall mi nga xam ne akub conseil municipal la woon, daal di koy dàqalu ci biir mairie ba ca Dakar, ndax kii di Barthélémy Dias dafa waxoon que ne ba ñuy tabb kookee di Abbas Fall respecté wuñu woon parité bi ci biir mairie ba ca Dakar, te li ni mel moom moo sababoon mu jëloon kookee di Abbas Fall daal di koy dàqalu par la force ci biir mairie ba ca Dakar. Waaye nag jamono daal dinay wëy ba président Macky Sall mi nga xam ne moom moo sababoon Barthélémy Dias daal di trahir président Ousmane Sonko ak Abbas Fall daal dinay jóge ci boppu réew mi, te barka démb tamit daal dinañuy tabb kii di Abbas Fall mu daal di wuutu kookee di Barthélémy Dias ci biir mairie ba ca Dakar. Te loolee day daal di firndeel que ne kii di Abbas Fall daal dinay jël revanche am bu baax ci jëmm kookee di Barthélémy Dias. Ginnaaw li ni mel, kii di Bougane Gueye Dany di ak politicien bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, di njiitalu mouvement politique bi ñu dippee Gëm sa bopp, yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne waa parti bii di Pastef dañoo daal di complot ñoom ak benn ci pàcc ci opposition bi daal di foqati mandat wu mairie bi nga xam ne moom lañ tabboon kookee di Barthélémy Dias ci biir mairie ba ca Dakar. C'est li ni mel, kii di Bougane Gueye Dany ne lu leer ba am moom mooy que ne parti bii di Pastef ñoom boo jëlee seen conseil municipal yi ne minoritaire la ñuy daal di nekk ci biir mairie ba ca Dakar, maanaam ñooñee ñoom ñoo gën a daal di tuutile ay conseil municipal ci biir mairie ba ca Dakar. Nee nag waa parti bii di Pastef buñ gënee tuutile ay conseil municipal ci biir mairie ba ca Dakar ba noppi daal di gagné élection yi fa daan am, ne li ni mel day daal di firnde que ne waa parti bii di Pastef dañoo amal ay négociation ak ay arrangement ak ñenn ci pàccu waa opposition bi ngir ñooñee daal di leen di dimbale ngir ñu daal di tabb kii di Abbas Fall mu daal di nekk maire ci biir mairie ba ca Dakar. Ne li ni mel moom moo sabab mu daal di samp akub laaj daal di koy jëmale ci opposition bi, di leen di daal di laaj kan ci ñoom moom moo daal di trahir kii di Barthélémy Dias ba li ni mel daal di sabab waa parti bii di Pastef daal di tabb kenn ku bokk ci ñoom maire ci biir mairie ba ca Dakar. Ne kàddu yi nga xam ne moom la Barthélémy Dias yëkkati woon daal di wax que ne am na ñoo xam ne ci opposition bi lañ daal di bokk, te bu bëccëgee ñu daal di affiché wu que ne ci opposition bi lañ daal di bokk, waaye bu guddee ñu daan daal di féetewoo feneen. Ne kàddu yooyee kàddu yu am la te luñ daal di tabbu Abbas Fall ci biir mairie ba ca Dakar ne daal dinay firndeel li ni mel. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.
Te ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.